Yooyu noonu. Bientôt, bientôt 2 ans, xamuñu ko doon torturer xale yi. Ñuy wër nag naan dañuy jàpp ay Akhenaton, ay Fatou Kiné Cissé, ay ñoo xam ne yoruñ benn responsabilité, naan ay diffusion balaa maa dee, mel ni dañ leen fa teg diffusion de fausse nouvelle, diffusion de fausse nouvelle, diffusion de fausse nouvelle. Man de maa ngi xaar. Nee naa leen naa ñëw jàmm ak salaam, incha Allah. Jàppale leen ma diffusion de fausse nouvelle, jàppale ma diffusion. Man bu mu ñëwee damay wax de, jàppale ma diffusion de fausse nouvelle. Man dama leen di mën, man moom ku ma ñëwoon toog ma woy Mollah diffusion bi man ah diffusion de fausse nouvelle laa def nii. Waaw, yow man sama yoon naw ci. Dama ne man li ma wax maa ko waxaat, sàcc la, waa ji sàcc la. Yow Yàlla mi ngi fi, génnal ma ko fu mu ne, fan la Yàlla laqatu? Comme yéen da ngeen ne preuve day génn rek, balaa maa dee ngeen di mën a fen naan preuve, preuve. Génneel ma Yàlla, génneel ma fu Yàlla ne, fu làqu, fan la làqatu, génneel ma ko. Ana yow xam nga ni Yàlla am na, yow xam nga ni Yàlla existé na. Léegi kaay génne ko, kaay génne ko. Comme yow yéeg lépp loo wax rek da nga war a indi preuve. Ay kàcc la, ay kàcc. Yàlla am na, xam nga ko. Génneel ma preuve bi, kaay, kaay génneel ma preuve bi, kaay génneel ma ni mi ngi nii, fii la ne, mi ngi nii, moo làqatu fii. Kaay, fan la làqatu? Ci asamaan si la ne, ah, ci asamaan si nga ko dugal quoi, foofu la làqatu ci ginnaaw nuage yi quoi. Fu mu ne? Ah, balaa maa dee ay indi preuve ak indi fen. Ku fi sàcc xam nañ ni sàcc la, dañ koy wax, dañ koy dénoncer, dañuy alerter. Xaar ba nga xool la ngeen ci mën. Man de xaw ma kan de, mais man moom maa ngi fi. Dama préparé sama bopp taxaw de, barke Seydina Mohamed. Dama préparé sama bopp. Man ku ma bëgg a trahir, xaw ma, du ma ne doo ma rey de, mais yow doo fi des. Kooku moom man garanti naa ko ci kanamu Allah subhanahu wa taala. Dama ne man maag Iran yam, man moom du ma ne doo ma bombardé, mais yow doo nekk ci jàmm de. Jàmm moom doo ko am moom. Loolu moom maa ko assuré, barke Alxuraan. Xanaa nga rey ma, rey ma rek, samay bomb yu tàng jër. Xam ni ñu ma ko seqal am nay wor yu workat yu garaaw yoo xam ne moom saa yu décidé wor rek nañ jàpp ne man moom yar ma jàmmaarloog ñoom. Ay bombe atomique, barke Alxuraan, jël teg ne jàppale leen nag ngeen doxal. Wala wëlbatikoo ne da ngeen ma lekk comme muus day lekk doomam, ngeen wëlbatiku reyante ba fal leen, ngeen ne xaaral ñu lekk kii. Ku lekk bopp di nga day karaw de. Moom xam naa ni moom woo enquêteur ba bay bu kii, ma ne ko waaw, moo li ma wax nii dina ma ci virgule, moom mii la, sàcc bu mag la, ay milliards la sàcc. Léegi nag c'est à toi de voir, nga dem lijjanti nan la ko sàccee. Kon CENTIF ni muy def, da ngay ñëw jox ko kii yoon comme ni ñu ko joxee yoon. Moo tax ma ne le CENTIF est aux trousses de Mohamed Dieng. CENTIF jamono ji mi ngi aux trousses de Mohamed Dieng. Nee na ñi ngi ci enquête yi saf sàpp ci moom. Waaw, man nag yor naa ay documents yu bëri ci Mohamed Dieng. Donc bu ma defee reyante ba ñu toog fi, bu ñu xëyee ba ëllëg ne man dañ may lekk, du maa gën a doon de. Man moom boo ma bàyyee ba ma ñibbi ba toogaat fii, réew mi dina tàng jër, réew mi dina mel ni malaaka mawtee fa dugg di tas. Barke Seydina Mohamed, bàcc rek, bàcc rek, bàcc rek. Ku ma bëgg a rey ba ma rëcc moom doo jàmm moom, munoo ko am moom. Te ma won la ni Iran la, barke Alxuraan, bombe sur bombe, bombe sur bombe, bombe sur bombe, bombe sur bombe. Loo bañ amul, amul négociation, amul am ne am armistice, amul ay Trump buy woote na noonu na jàmm am ak déedéet. Da nga ma bëggoon lekk, defal loo mën, dugal ma Rëbës ak tëjal, defal la neex. Du di ma mus a bàyyi, boo bàyyi rek. Yor naa kayit yoo xam ne damay rocceeku dànk, dem ba ñibbi ba toog, tegale samay tànk, dem ca hôpital ba faju yi, mu xoolal ma sama koor, defal lépp ba mu rafet, ma ñëw taxaw samp nag ne ay sa bismillah, ñu tàmbalee guerre. Tàmbalee guerre rek, bombe rek, bombe sur bombe, bum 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 rek, yu affaire yi di génn, ñuy tasaare. Amul jàpp bopp, amul yuuxu, amul wuy sama ndey, amul jommi naa, amul xaaroon xamoon naa ko, amul yaakaar ak bombe sur bombe, bombe sur bombe. Ngeen xam nag ku xam état, nand état, ànd ak ñiy xeex ba fii, xam ca lu ñu daj, lépp day tegu ci place publique bi. Barke Alxuraan, barke Alxuraan, billaahi, billaahi, wallaahi wa taalaahi. Loolu bañ rek bañu ma ko ci opération de dëmm ba yowmal xiyam, ba yowmal xiyam, ba yowmal xiyam, ba Yàlla tas àddunam. Voilà, loolu moom man maa ko garanti, man laa la wax, man du maa gën a ton de. Li ngeen def affaire yi salte yooyu ngeen def Akhenaton noonu, mu ñëw fa vacances yi, ngeen bu ko pexeel, jaarale ko ci ay Mohamed Dieng pour jéem ko lekk ak yooyu. Bu ñu yuuxuloon doo leen daw, tàppet ngeen, tàppet, tàppet yu mag ngeen. Da ngeen waroon laal Akhenaton, da ngeen ko waroon dugal ci kaso yi. Lan moo tax dugalu leen ko? Kon yéen dofu leen, dofu leen de. Dafa am ñu ngeen yab ak ñu ngeen yabul.
Akhenaton du diffusion de fausse nouvelle ngeen ko bëggoon def, ñu teg tambour battant, ngeen daw arrière ne ko demal ñibbi. Ñibbi na dëkkam, mi ngi France di dox soxlaam. Dañ ko waroon jàpp. Yéen dofu leen, jën a jàpp leen. Yéen yaakaar boo leen fi bëggee def trahison, traîtrise, luy këpp ci yéen lay jógee, luy tooy ci yéen lay jógee. Vous n'êtes pas blanc comme neige de. On se connaît nag, on se connaît. On n'est pas blanc comme neige comme vous le prétendez être. Voilà, foofu laa yem. Réew maa ngay jaxasoo. Ñi àndoon ak yéen ñëpp a ngi taxaw di leen wax seen ñetti dëgg. Def leen réew mi mu jaar yoon, bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen alal gi ngeen di jàpp di pasar pasaree, bàyyi leen seen kër yi ngeen di tabax ak immeuble yi ngeen di mel ni ñuy jiiroo. Dama ne arrêté leen, ba arrêté leen seen salaire yu rëy yi ak kii agence yu bëri yi ñu fi ubbi, ñu fees fi dell ñëpp, directeur sur 10 000 directeurs, 50 000 directeurs, rien, tous, nada, nada, nix, nix, PCA, DG, nix, nix, yëguñu ko ci dëkk bi. Kon nag justice bi, attention, di ko wax Sonko ak Diomaye, attention, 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 Sonko, Diomaye, attention, attention, Sonko, Diomaye, dinañ yàq seen nguur. Boo leen seetaanee justice bi, dinañ yaxanal, dinañ yàq seen nguur, dinañ yànqal seen nguur. Attention, ni ñu jógtee rafetul, ni ñuy jógtee rafetul, ni ñuy jógtee rafetul. Jóg leen ci, falu ñu leen, yéen lañu fal, Sonko ak Diomaye lañu fal. Justice bi commencé di tabax, di commencé di tabax ñaawteef, di commencé di toroxal baadoola yu taxuñu woon jóg. Attention, te ngeen libéré Khalifa rappeur. Atte leen, libéré leen Khalifa rappeur, libéré Khalifa rappeur. Te chaque jour dinaa ko ñam di ko live. Libéré leen Khalifa rappeur, da ngeen ko tooñ, bàyyi ko ci kaso bi, du dëgg du yoon. Libéré leen Khalifa rappeur. Réew Sénégal amul justice, te dinañ ko commencé di wër di ko wax partout. Réew Sénégal amul justice, justice baa ngay naax saay, justice baa ngay naax saay, justice Sénégal baa ngay naax saay. Woy sama nday, justice baa ngay naax saay, justice baa ngay yàq réew ma, justice baa ngay tas réew ma. Dañuy jàpp rek, di jàpp, di jàpp rek. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Diffusion de fausse nouvelle ci kaso ba, ci kaso ba. Bu dee baadoola nga, ñu fa instruction. Bu dee baadoola nga, instruction. Justice baa ngay naax saay, attention. Di prévenir Sonko ak Diomaye. Réew mi nag tàng na, réew mi metti na, réew mi demut dëkkut. Nit yi ñu ngi mer. Am na ñu nekk 1000 Pastef ñu mer. Barke alxuraan, buñ ko demoon élection doo leen am li ngeen amoon. Billahi, buñ tegoon élection doo leen am li ngeen amoon. Barke alxuraan, doo leen am li ngeen amoon. Te nit yaa ngay ba commencé di bàyyi, di lâché. Yéen a ñu waxoon jub, jubal, jubbanti, rupture. Gisuñu rupture, gisuñu jub, jubal, jubbanti. Tous rien nada. Ay ñetti fans ngeen fi am, ñetti farfelu, ñetti fou, ñetti F, ñetti fanatique ngeen fi am. Ah, casquette bi mu sol rafet na de. Xoolal dàll yi, xoolal ni muy doxee. Kulu naa ñëw tey ñu dee. Dof yi kese ngeen fi am. Ñetti fans ngeen fi am. Fou, benn fou, benn fanatique, benn farfelu. Nit yi ñu ngi leen di bàyyi de. Ñetti fou ngeen fi dese: benn fou, benn fans, benn fanatique. Benn fou, benn fans, benn fanatique. Ñii ngeen fi am, ñoo fi des de. Fou bi moom dof la rek, moo ñu xoolal Sonko lu mu sol. Fanatique bi ñu, ndeysaan, ndeysaan, na Sonko buy dox, xool ko, la ilaha illallah, non, Yàlla ñëw na, xoolal Sonko, xoolal kii, mooy fanatique bi. Fans bi moom de, ndeysaan, waay, non moom non kay, non de affaire dina jàll, non dina dox, mais yow, ñett yi ngeen fi dese de. Képp ñu conscient yëpp a ngi commencé di lâché, ñu conscient yëpp ñu ngi commencé di leen bumax, ñu conscient yëpp a ngi fippu, ñu conscient yëpp ñu ngi yeewu, ñu conscient yëpp ñu ngi commencé xam ni réew mii kat buñ ci waxul mu jëm naax saay, buñ ci jógul mu naax saay. Te ñan ñoo ko tàmbalee? Mooy ñi àndoon ak yéen di xeex, ñoo tàmbalee di wax ak yéen, muy man, muy ay Akhenaton, muy ay Serigne Saliou Gueye, muy waa ji nekk Walfadjri, Moustapha Diop bu Walfadjri. Ay kàkk la leen di wax.
Nay leer. Voilà. Na affaire yi jëm kanam, na affaire yi avancé, na affaire yi progressé. Voilà. Et le combat continue. À demain. Pare naa lépp, documenté tout. Lépp XBet beeg entreprise yi nekk ci biir ak ñu xaalis bi nu mu koy yóbbee, ñu fuite de capitaux yeeg lépp, di ko yóbbu ay Russie, di récupérer foofu, di ko de 35 ans qui a plus des centaines de milliards mu ñu sànni ci ay paradis fiscaux ci un moins que rien. Am doole jënd ay juge, jënd ay magistrat, jënd ay douanier, jënd ay commissaire, mais ñu ngi ci réew mi ba léegi. Qu'est-ce qui a changé dans ce pays-là? Les corrompus restent toujours des corrompus dans la police, dans la gendarmerie et partout, ces corrompus sont là-bas. Ba léegi commandant, am na commandant corrompu, ñi ngi taxaw di kenn, ils sont pas menacés, ñi ngi encaissé ba léegi di def sale boulot. Ay Akhenaton dina leen wax lu ci gën a leer te dinaa ñëwaat ci moom carrément. Mais derrière am na ñoo xam ne dañoo bëgg chercher la peau de Akhenaton. Moom booy bi fépp la miine money, money, lot of fucking money, fépp la miine. Yàq seen sañu xale yëpp, ñëpp a ngi lu ñaata ñoo nekk ci kaso bi ndax ay LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo nekk ci kaso bi ndax XBet. Il s'enrichit comme pas possible, ce jeune homme là. Génne ne jox naa Lat Diop 5 milliards, moom mi ngi dox ay soxlaam. 5 milliards la corrompre Lat Diop. 5 milliards. Ci quelques preuves yu mu indi, wan na ne ni 5 milliards la jox Lat Diop. Lat Diop a ngi ci kaso ba, moom mi ngi dox ay soxlaam quoi. Ba léegi mi ngi miine xaalis bi. Akhenaton dem ba ci, lu mu tuddati, njëkk na ñëw dem, ñëwaat, war a ñibbi, ñëw ba aéroport ñu taxaw naan ko demal nga wuyu fële, plainte te concernant brigade cybercriminalité. Booy Mohamed Dieng mi ngi fa ak 1000 nit yoo xam ne ñëpp la miine, ay 30 millions, ñii 15, ñii 25, gars yi jël yëpp encaissé daw. Bu ñu noppi woon ñu sacrifié ko, bu ñu noppi woon ñu sacrifié ko. J'ai au devant du combat là, ne fii doo leen fi lekk kenn, fii duñ fi reyante kenn, nekkal leen ci naaj bi, ngeen toog ci ker gi ne da ngeen fi sacrifier ay, doo leen fi sacrifier doomu kenn nag. Kenn loolu man maa leen ko wax, man je prends mes engagements. Barki alxuraan, ñëpp ñu fi xeex da ngeen leen di may jàmm ak salaam. Boo leen ko defee yéen doo leen may nit ki jàmm, mais doo leen am jàmm de. Jàmm moom doo leen ko am ci réew mi. On vous le dit, xam ngeen bu baax li ñuy wax. Waxuma dara, am ay ñoo xam ne ils sont même minés, ñu ngi ci biir palais de la République, bokk nañ ci ñu doon comploter pour ñu jàpp Akhenaton. Ñii ñu ngi ci palais de la République, ñii ñu ngi ci ministère yi, partout. Ay ministre sax bokk nañ ci ñu doon comploter pour di wax Mohamed Dieng, fexe loo ko porter plainte nii, parce que wax na la lii, lii, lii bëri démb la la ko wax pour ñu jéem ko sacrifier. Vous pensez que noonu ngeen di war a xëy nit yi yéen? Xam nañ lépp, yëg nañ lépp. Spécial Mohamed Dieng, incha Allah, bu ma jógee sama vacance bi rek pare na fu nekk nii, moom rek laa toog, toog lépp, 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 lépp. Opération rëbb dëmm, ordre mooy ñëwaat. Ordre boobu noonu ñu doon def ci Macky Sall ak i ñoñam. Premier ordre, opération rëbb dëmm Mohamed Dieng bu 1xBet. Nan la fi ñëwee, fonds yu muy recevoir, redressement fiscaux yu mu am, nan lay contourner système bi, nu muy huiler système bi, xaalis bu bari bu muy génn di ko jox autorité, yenn autorité yi. Lan, qui protège Mohamed Dieng? Qui protège Mohamed Dieng? Lan moo tax ba suñ jonn Yàlla tey kenn mënu ko jàpp? Qui protège Mohamed Dieng? Kon bu réew mi ba léegi ñu am alal, ñi ngi jënd yenn doomu aadama yi, ñu leen di defal sale boulot. Ku ne ñëwoon régime Sonko Diomaye mun nañ fi toog, nit di dund lool, dañ naan déedéet. Dama ne gars yi ni ñuy dundee, c'est arrogant. Yenn DG yi baadoola yoo xam ne baadoola xaraam yu amuloon fukki dërëm, wëlbatiku di dund dund pacha, di naaw ci avion yi, dem fu leen neex, di ñëw di càppa càpp, dara defaguñ fi dara. Nañ ñoon benn résultat, benn résultat bu ndaw. Wax rek, wax rek. Gis naa benn boy, xaw ma bowaas la ne, xaw ma kooku, xaw ma dafa amul liggéey, xaw ma kooku fen rek lay def, xaw ma sax turam, ba dama ko jéppi quoi. Lu génn mu bëgg a ñëw toog naan du koy expliquer. Yow gas sara marak, yaay kan yow? Kii kii.
Xaw ma Boas la yor, moom mooy boy immigré yooyu di dem ay Espagne, xaw ma di dem ci tool yi. Mais benn dóorkat international lañ fa jël, koo xam ni suba ak ngoon mi ngi ci média yi di saf day mën a fen, lépp lay layal. Yow xanaa yow lépp nga jàng, xanaa yaa xam lépp, yow xanaa yaa maîtriser lépp, xanaa yow bu Yàlla di bind àdduna da nga toogoon. Dégg naa ab taalibe Cheikh Béthio la woon, xaw ma taalibe ay Aïda Diallo, xaw ma daal Aïda Diallo, benn fenkat boo xam ne comme dëmm, lépp la xam, lépp la nand, mun na lépp, xam ne lépp day layal lépp, fen fen rek lay def kooku. Mais c'est incroyable. Yéen fan ngeen yaakaar ngeen ni noonu ngeen ñu mën a naxee ci réew mi quoi? Ay nit yu tekkiwul woon nangam taan ndaayam laa ñoo ñëw bëgg a ñëw taxaw jàmmaarloo nit yi ne da ngeen ñuy foowee. Xëy na xanaa da ngeen a dof yéen. Vous pensez que ça va passer comme ça? Vous dormez sur vos lauriers. Ku mën a fen fa la nga fekk bi laay. Yow dama liggéey, dama liggéey laa la wax, demal nga liggéey. Mun nga fen, si tu es un liveur ñu dàq la.